Salaamaaleykum sunu mbokk yi, ñu ngi ci Uhud. Uhud nag bërëb bu am histoire la. Ku ne dégg nga weesoo xare Badar, xare Uhud, ku ne dégg nga ko. Kon bisimilah, suñu yoro moo ñuy may ci bërëbu historique bi nga xam ne fii xare bi amee.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon fi ñu nekk mooy Uhud. Uhud nag buñ ko waxee mooy montagne bi ñu jàkkaar lool. Waaw, nga xam ne wala ma nga léegi 125 la, ndax ngelaw leeg dënnu yeeg wàññi na ko ba mën nañu wax ay 125 yooyu. Mais bu dee si guddaay bi moom 7 kilomètres la. Waaw, kon nekkul ni lii nga gis ni fa la yem, waaye 7 kilomètres mooy Uhud. Waaw, mu nekk xeer woo xam ne nag bu am histoire la, avant xeex bi ak après xeex bi. Guerre bi ci amoon daan ci ñëw, waaye lu dul loolu, xeer wi ku jullee ab néew, salaa salaam nee na am nga xiiraat. Ñu ko lan mooy xiiraat? Moom dafa mel ni ñaari montagne ba ca gën a tuut toll nañ Uhud. Ba mu jullee néew, li ci nekk ci ay yiw kenn xamul nu mu toll. Moo tax suñu sang ba Ibnu Omar, ba mu déggee xadis bi ci Seydina Abu Hurayra, mu ni ñun dey ay xiiraat yu bari raw nañu, maanaam ay Uhud yu baree bari raw nañu, ndax xamuñu woon ni jullee néew fii la toll. Kon ñoom ñi sang bi salaa salaam yoroon sax, am na ci ñoo xam ne xamuñu woon ni jullee néew egg na foofu. Kon yow mi ñëw fii ba gis Uhud, da nga xam ne jullee néew li ci nekk ci ay tuyaaba, Yàlla moom moo xam.
Képp ko xam ne moom teewe na julleeg néew, fay gim ci am mooy
lu toll ni ñaari montagne Uhud.
Ñaari montagne Uhud ci ay
lu mu néew néew ci yiw.
Waaw. Sunu gaay yi, ngeen dolli fonk fekkee julleeg néew, ndax sunu borom def na ci fay goo xam ne képp ku ko teewee da nga am ñaari montagne Uhud comme ngëneel ci récompense. Uhud, da ngeen ko lu ñu wax, nee na guddee na 7 kilomètres te ci kaw gi yegg na 128 en altitude, macha Allah.
120. Salaa salaam nag doon na ñëw ci xeer wi di wax ni Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Mu ne Uhud daal xeer la woo xam ne daf ñoo bëgg, ñu bëgg ko. Moo tax doon na fi ñëw toog fi, ñëw rek toog. Mu ñëw toog benn bis, xeer wi yëngatu. Mun ko Uhud yemal, xamal ne ab yonent moo ne sa kaw ak siddiq ak shahidayni. Yonent bi moom mooy moom salaa salaam, siddiq bi mooy Seydina Abubakar, shahidayni mooy Seydina Omar ak Seydina Ousmane. Moo tax hadis boobu hadis bu doy waar la, ndax Seydina Ousmane wax tàgg nañ ko boppam, Seydina Omar tàgg nañ ko boppam. Te li gën a yéeme mooy moom mi ngi gën di dund, dund gi gën a ubbeeku ci moom. Empire yi, maanaam yi fi newoon ci ay nguur yu mag yëpp, Seydina Omar gañe na leen, ba ca mujj mooy Perse yi. Moo tax Perse yi ba tey ñoom dañu am luñ ko logal. Perse yi ñoom la Seydina Omar mujjee gañe. Ba mu leen gañee, mu ne waaw, léegi salaa salaam nee na man dañ may rey, buñ may rey nuñ may rey? Te man buur ci àdduna yëpp gañe naa leen ba toog nii. Kon loolu bokk na ci li ko jaaxal, waaye terewul la ko salaa salaam waxoon, loolu moom mujjee am.
Mu mujjee am.
Ci julli suba ci lañ ko fekk fa mu ne ñu jam ko. Kon loolu mooy dee ci yoon Yàlla bi nga xam ne ci moom la salaa salaam doon junj. Fii nag di Uhud, li fi tax di ñëw nit ñi mooy guerre bi sax nag. Waaw, moo gën di tax ñu fiy ñëw. Guerre boo xam ni 70 bakkan.